Si.
Ñu jëm nag ci waxtaanu yoo xam ne moo di xew-xew ci jamono bi. Tey dama leen di laaj, ñii suñu juboowul naka seen aajo di fajoo? Da ngeen may laaj ñana ñu bokk benn kër wala benn pàkk wala benn ëtt te di mbooloo, te ku ca nekk am nga lu sa moroom amul, te li ñu soxla mi ngi ci yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun la nga amee loola nga ca. Buñ boole wute waaye defe naa ne suñ ñamit ku ko yaqin fa nga am foofa de. Loolu nag doxul kenn fan ak fana, les gouvernements, les commerces, baykat yi, sëriñ si ak ñi nga xam ne ay fonctionnaire lu ñu ak ñuy tàllu suñu àndulee noonu dara yàqu, yëpp lépp yàqu. Ki doyloo ceebam ne moom am na lu mu lekk, ceeb du faj xiif de, bala caag say bëñ dana tay, bala caag sa estomac dana metti, nga wuti docteur. Kon nag kenn ku nekk nañ ko bàyyi ak la ko yàlla dénk mu indi ko, ñu boole ko togg, ñun ñëpp ñu mën ci jariñu. Sëriñ si am nañu responsabilité, gouvernement bi am na responsabilité, waaye moo gën a rëy le. Biir gouvernement bi ni mu teqalikoo, kenn ku ci nekk lañ la dénk yaa ko responsable. Sëriñ si ñoo responsable li jëm ci wàllu yàlla ci seen digganteeg nit ñi, war nañ ko régler réglin bu rafet, santaane ko santaane bu rafet, ñi nu ko santi déglu ko déglu bu rafet, topp ko toppin bu rafet, ñu àndandoog ñi ñu yaakaar ci wàllu yàlla teeri teeri boo xam ne bii du laaya ja al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa almuttaqin, du teeri yawma yaaddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa arrasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri baada id jaani. Bu ñu defee ne ànd ak yéeféer bi rek la de, ànd ak jullit bi nga xam ne fi yàlla jëme nit ñi jëmu fa, fi mu bëgg ñu li mu bëgg ñu def ko defu ko, li mu santaane defu ko, lu mu tere ma nga ci guddi ak bëccëg, su dee julli it jaarul yoon wu dëgg-dëgg. Bi umumi lafdi la bi xusuusi sabab. Su ko defee nag kon ministère de la santé am na responsabilité ci wéeru doomu aadama yi wala déet? Ministère de la justice am na responsable ci li ñu ko dénk, ndax moom la yàlla moo wax ne mooy représentant yàlla, mooy atte dëgg ak pet. Alqudaatu thalaathu, qaadin fi ljannati wa qaadiyaani fi nnaar. Ñetti attekat ñoo am, ñaar ñaa nga dëkk safara, kenn ki rek a dem àjjana. Yonent bee ko wax, wa ma yantiqu anil hawa. Ñaar yi mooy kan? Moo di ki fexe ñu di la doxal ci gouvernement bi, amuloo diplôme bu yàlloog toog di att, amuloo xam-xam, waaye dimbale nañ la ba ñu samp la te yelloo ko, te doo àtte dëgg, safara nga jëm. Ki nga xam ne dafa examiner, dafa def examen kaññe ba am ay diplôme yoo xam ne ñu ne ko man nga nekk magistrat, yow lañu teg fii pour ngay atte, nga atte loo xam ne li du dëgg ngir faral sa xarit wala nga yërëm koo xam ne kile dëgg gi nga koy jox moomu ko, wala bokkuma ak moom parti, danaa xeex ak moom, fab dëggam jox ko kii, soo léegi safara nga jëm.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, Oustaz Maodo, def naa loolee dama lay bàyyi rek nga.
Waaw, xam nga maa ngi tudd léegi Seydi Hadji Malick Sy, di tudd Serigne Touba. Moom njaboot la ci Seydi Hadji Malick, maanaam doom la ci wolof, ci waxi wolof doom la ci maam El Hadji Malick Sy. Déjà li ñu doon wax ci wàllu yar ak teggin, gis nga garab gu nekk reen ya na mu mel, Na mu demee rek noonu la meññant ma di mel.
Tout à fait.
Kon kii meññant la ci Seydi Hadji Malick, muy moom Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh.
Macha Allah.
Moom nag gis nga Mbàkke nga koy junj léegi nii, dafa nekkoon kilifa gu courageux, koo xam ne kii amul lenn lu muy ragal bu fekkente ne waxi Yàlla subhaanahu wa taala taxaw na, wala waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na, te loolu mooy diine lislaam. Mu nekkoon nit koo xam ne kii li koy ñor, boo seetloo intérêt boppam du ci nekk. Ndax moom bu fekkee teraanga wala xam-xam wala judd wala lu mu mën a doon, Yàlla defal na ko ko. Waaye kon lam doon wax askan wi la ko doon waxal, te mooy sénégalais yi nga xam ne ci la ko Yàlla boole. Mag ñii nag ñoom lañ amoon démb ak bërki démb. Ñuy yore jikkoy puso te yore ñu jikkoy paaka. Te itamit maam El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh lii mu wax nii tey dafa mel ne tey la xew, dafa mel ne tey la xew. Actualité bi. Kon ñun dañoo waroon a ñaan am ay Dabakh yu baree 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 bari.
Wallaay.
Parce que buñ demee ba nga xam ne génn na ci àddina bi, ba mu génn àddina ba 97 ba léegi. Moom mu génn àddina ba léegi, tey buñ bëggee orienté wu fokk nu jëlikaat wu ko mu ñëw. Kon production bi am na fu mu taxawee.
Oustaz, nga baal ma, keroog bu ñuy mujjee fii ndekki li, lan laa la waxoon? Ba nga nee ma effectivement les écrits et les paroles restent.
Absolument.
Paroles yii nii, ce n'est pas d'aujourd'hui, mais ça va day continuer pour l'éternité. Tant que en tout cas nouvelle technologie mu ngi koy maye. Pour l'éternité daan ko dégg.
Ah, très bien, waaw, parce que léegi loolu mooy wane na nag kon Yàlla ak a neexoon tey Yàlla dimbali ñu ba réew mi ay téeméeri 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 Dabakh nekk fi. Parce que nit buy wax te njariñam taxul, Yàlla day def ci làmmiñam fasaxa, te tamit lu mu wax lu nekk day dugg ci xolu nit ñi directement. Loolu nag Yàlla defaloon na ko maam El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh, muy mbokkum ñëpp nag. Sénégal képp ku fi baax mbokkam nga. Parce que xam nga réew mi dafa am ñoo xam ne dafa am ñaari branche yu fi am yoo xam ne ñun ñëpp jullit ñoo ko bokk. Benn bi maamaaram lañ koy wax, ñu baree bari laal nañ foofu, wala ñu dem sax law ba ànd ak Xaadima Jaxate Kala. Gis nga garab googu noonu rëcc naa rëcc rëcc ba ñu baax ñu baree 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 bari ci diine fii réew mi toll. Bokk nañ ci deret jooju la. Ñooñu nag kat ña ca bokk, suñ génnee aada nag, waxuma boolewuma ci aada, mais suñ boo xëyee ña ca bokk, Dabakh mii tànk yi muy taxaw, daanaka loolu mooy garab googu nga xam ne moom lañ sampoon démb.
Est-ce que
Maanaam meññante wi moo fi nekk nii mu wax ko tey. Waaye garab gu baax gi nga xam ne moo taxoon réew mi baax, benn benn meññant lañ ciy wax teg tey ci rajo bi muy Dabakh. Te moom benn meññant boobu daj na lépp.
Tout à fait.
Waaw, ku baax la koo xam ne kii daanaka la ma fi waxoon ci moom rek laay waxaat. Soo nee jàkk moom Alaaji Abdou Aziz Sy, neel na daanaka mën nga ne jàkk ne Seydi Hadji Malick.
Est-ce que jërëjëf oustaz Maodo Faye, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Mbacke.
Waaw.
Dégg nga sunu maam daa baax la mu wax. Maanaam jamono ju ne day méngoo ni ko Maodo waxee léegi, dafa mel ni tey la ko wax ah.
Dëgg la.
Tellement dafa méngoog jamono, maanaam mooy kon tekki ne la ma waxoon rek, ay bind ak ay wax day des. Moo tax saa suñu àggee ci jamono yii ak lu mu métti métti métti, ñu déglu maam Dabakh. Rawatina yaa ngi koy wax léegi ci suuf, manqué nañu. Ndax moom da doon jaar maanaam du par loo Du kii voilà.
Faalewul kenn. Ah, déedéet.
Maanaam doo jaar ci digg bi. Ku nekk mu te da koy assumer wax ne man li may wax damay wax ku nekk sa dëgg.
Dabakh gisul ci àddina lu ko jaral wax safaan wala loo xam ne dëgg, parce que amul ko njariñ.
Merci, ku nekk mu wax la dëgg et puis voilà.
Wallaay wallaay, xol yi tooy na. Yaakaar naa ñi koy déglu ñu baree bare.
Waaw.
Mi ngi mel ne tey lay wax. Xam nga ñaar daa am ci wax ji. Mooy kiy wax ak li muy wax. Jëmm ji wax moom li ci Maodo jàngat doy na sëkk. Ndax am na dayob wax kàddu yi muy wax. Xam nga Nicolas, dafa am baat yoo xamante ne nii nit dana ko wax muy dëgg, waaye kooku da ko wërta wax. Moo tax bu ko waxee aw askanam dañ koy alag. Ñoo koy alagal seen bopp. Ndax dafa suufe ba tolloog ñoom. Moo tax bu ñu naan kilifa, baat bi loolu lay tekki, c'est-à-dire am na benn niveau bu mu àgg, benn dayoo bu mu àgg ba nga xam ne li muy wax, même ki mu arrangé wul day jàpp ne kilifaa ma ko wax, kilifaak ko sant mooy tax mu di ko def. Waaye bu ko moroomam waxee, li ñuy tudde moroom, day jàpp ne moroomam moo ko wax. Même bu dee dëgg la, lan laa lay tontu laay xalaat, nan laay dalee sa kaw laay xalaat. Waaye am na koo xam ne bu nee dama ne xaa rek lañ ko ciy tegal, te bu daanee la itam waaw rek lañ ko ci mën a tegal, kenn du ko wax déedéet. Loolu moom la ñuy wax sax rëht. Boo xoolee Shuaybu ab yonent la woon. Bi mu tàmbalee woote jamono mel nii mu mel, mu dugal discours am ci commerce bi, dugal discours am ci politique bi, dugal discours am ci nangam. Intellectuel yi dañ ko wax ne ko maa nafqahu kasiran mi maa taqulu, maanaam li ngay wax lu ci bare xamoo ci dara, parce que yow lii du sa domaine.
Da ngay jaxase.
Waaw, waaye nag li tax ba daluñ la mooy fi nga bokk. Walaw laa rëhtuka la rajam naaka, maanaam bu du woon ak sa mbokk yi, bu du woon ak mbooloo mi nekk ci sa ginnaaw, kon tey lañ lay faagaagal.
Macha Allah.
Maa Abdou nag loolu la xamoon. Moom xamoon na ne ki mu doon may na ko courage ak sañ-sañu bu waree wax ci pénc mi mu jàkkaarloog nit ñi wax leen ko. Te ku ne xam na ne ku nawloo ñi muy waxal la moom. Ku leen respecté la, ku leen fonk la, ku leen yërëm la. Te li muy wax it du intérêt boppam dong. Ndax bu fekkonte ne boppam dong la, Alaaji Maalik gëm a jur ci réew mii doy na teraanga ba nit ki di faatu.
Bu nit boolee loolu di waxaat lu jariñ nit ñi, nit ñi dañ lay déglu, faaw ñu déglu la far force. 26 at la bi fi ma Abdou bàyyi koog léegi. Tey jii bi nga tegee waxam ji, mi ngi mel ne tey. Loolu nag doy na sëkk aw tagg.
Wallaay.
Loolu doy na sëkk message. Jàpp naa ne message bi kenn ku nekk la nga ciy jànge yaa ko ciy jànge. Jamono ju nekk ak ne jamono ja nuróol ak ña ngay waxal nañ nuróol ak façon ba ngay waxee ñoom na mu mel.
Tout à fait.
Moom jaanam wàcc na, wax na li ko war. Wax ji tey ba àdduna di tukki, fu Sénégal àggee fii ñu tegaat ko. Wax na ci attekat yi, nee na ñetti attekat ñoo am, wax yonent bi la. Leeral attekat bu nekk na muy attee. Xam nañ ne li ñu dal nii lépp, li ci ëpp ci wàllu atte la bàyyi ko. Wax na ci politiciens yeeg seeni taxawaay, li ëpp ci li ñu dal ci wàllu politique la ak ci wàllu taxawaay yoo xamante ne nii mbirum nguur la. Wax na ci ñun askan wi suñu wàll, te ñun ñoo moom réew mi, ñun ñoo dëkk réew mi.
Wallaay.
Ñooy tànn kenn fal ko ngir mu liggéeyal ñu. Bu kooku matalee dañ koy folli falaat keneen. Dëgg dëgg maa Abdou moom daal dundam gi marqué na ñi ko xam ak ñi ko xamul ñëpp. Waxtaan wi buñ ko taajoon tey ne kay wax ma nga toog ca télé ba, dañ ñaan li xew ci réew mi lay wax tey. Loolu nag mooy wax dëgg, parce que dëgg du xewi.
Macha allah, macha allah. Te li nga wax nii, maam Abdou Dabakh wax na lu bëri ci Sénégal. Xam nga lii lu ñu naka ngeen koy waxee, lu ñu comp.
Ay daa solo lu ñu waaw.
Waaw, lu ñu comp la ci ay waxam.
Merci, lu ñu compalal ci ay waxam. Mais def naa bu ñu ko doon teg intégral duñ fi jógee. Damay jaajëfal d'ailleurs Alioune Badara Socé, puisque moom moo ñu jàppale ci loolee njàppandal. C'est-à-dire que donc Sénégal, heureusement nañu sant quand même, parce que paroles yi ñu ngi koo déglu. Yàlla nañu yàlla may dégg.
Nopp yu ko foofoon nag sew sew la.
Foofu loolu problème la.
Maa Abdou daa mel ne ba muy wax it ay nopp yu doon dégg dañ faa nekkoon.
Waaw. Waaw.
Léegi nag nit dana wax it waaye nopp yuy dégg it du fi nekk.
Tout à fait, tout à fait.
Parce que nag am na ñuy wax de. Xëy na mën nañoo bañ am dayo bi maa Abdou amoon. Waaye ndax nopp yuy dégg fi?
Tout à fait.
Loolu itam question la.
C'est vrai, c'est important, n'est-ce pas, oustaz?
Waaw.
Waaw, xam nga dégg ak déglu, déglu ba noppi déggit dañoo bokkul.
Déglu ak dégg du ñoo bokk.
Waaw, ak déglu ba noppi dégg. Ndax mën ngaa déglu wax ji ba pare te doo ko dégg. C'est-à-dire que doo xam le vrai sens ci propos yi nga xam ne doon na ko wàccee. Su fekkee déggloo galanu wax, loolu la ko wolof di waxee. Wala nga xam ne sa wolof yeggul fenn fi. Mais gis nga réew mi fii mu toll nii. Gis nga lii ñuy wax wàllu dialogue ak yu demee noonu. Nga xam ne mooy waxtaan. Dialogue moom boo tàmbalee mooy tàmbali, booy mujjee mooy mujjee. Les grandes guerres du monde, ak première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ci lan la terminé? Autour d'une table.
Tout à fait.
Loolu mooy wane ne kon àddina te it wa shawirhum fil amri. Soo gisee yàlla di wax naan parfois na ngeen concerté wu waxtaan, am na foo xam ne fii yonent bi yàlla dana ko am na fu situation bi di toll. Demal nga concerté wu ak gars yi waxtaan. Pourtant moom la yàlla yónni, mënoon na ne bon, man am na situation boo xam ne bu fa tollee damay yëkkati sama prëg, ah nangam ak nangam. Mais yàlla dana ko wa shawirhum fil amri. Léeg-léeg del discuter ak gars yi, del waxtaan ak ñoom. Am loo xam li boo ko ŋànkee sax nga bàyyi ko. Am loo xam tam boo ca jàppee bu xawee dëgër nga ba, et cetera. Donc ndegam yonent yi la yàlla di waxee ci ton boobule. Waxatuma la ak doomu aadama boo xam ne bii xëy na comme ñun ñëpp am nga ay hauts et des bas, maanaam sa lépp matul, ndax ku lépp matam ci àddina yàlla bind ko. Mbàkke mi mas na fee wax ne bi coow li baree bu ñu waxee lii comme ni nga doon wax léegi, ñu ne diw moom la faral, mu ne xalima gu yàlla bind gu ñëpp àndal man gisuma ko. Maanaam tey da ngay ànd ak Nicolas, ma contre Nicolas, ànd ak Mbàkke si la. Waaye comme man nangu naa ànd ak Nicolas, war naa mën a muñal Mbàkke si la mu ànd ak keneen. Léegi nag man comme ni ko Mbàkke waxee léegi, damay ànd ak X ba pare ne léegi man ku def lu dul li X am rek yow dof nga, doo nit.
Loolooy par parloo.
Il faut par parloo, il faut ma attaquer la nangam. Mais démocratie mooy kii laa àndal waaye kii naa nangu mu ànd ak kële, kenn wax nga muñal ko ko.
N'est-ce pas?
Donc buñ ko gisee woon noonu, jàppee ko noonu, justice bi nga xam ne moom El Hadj Abdou Aziz Sy wax na ko léegi. Bu fekk justice bu jeng, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na li tax mu tiit mooy réew bu amul justice tiitaanga jot na.
Parce que dañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw.
Oustaz, jërëjëfati. Am na solo. Encore une fois ñuy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñoo xam ne ñoo suivre ci plateforme yi YouTube, ñu ngi fa en direct jamono ji. Vous êtes très nombreux, macha allah, à nous suivre. Jërëjëf Mbacke.